Amma nasma awladi jërina awladi jërina balay sa Mbàkke wayaati asmi awlaadi jërina seydil mamaranta sali Mbàkke. Yow mi defoon xaatimul anbiyaay, yaa dalu def xaatimul awliyaay, yaa yónni woon Muhammadul Makkiyu, dellu yabal Muhammadul Makkiyu. Kale dawa Xureesin ak Adnaani, kile defar bidaani ak Sodaani, kale men neen ya seen kéemaan ya, kile defal xawsi seen xarbaax ya, kale yoroon tey ba tabooleeg Makka, kile yoroon Tuuba yoraale Mbakke, kale taxaw ba xaw toolab sunna, kile fi ñëw bayaatal nu toolab sunna, kale rañaane Makka jëm Madina, kile rañaane Mbakke jëm ci diine, kale waroon ca Alburax jëm asamaaw, kile waroon ca gaal ya noon ya di ko laaw, kale reeb noonam Abo Jaal Badar, kile tuubalam noonam tabaccul gobar, kale fi wàcca Alxuraan bil wey, kile ko bindul masal kaamilin. Billahi kooka xayrul anbiyaai, wallahi kii mooy xayrul awliyaai. Billahi kooka xayrul anbiyaai, wallahi kii mooy xayrul awliyaai. Maa ngi dagaan sëriñ bi ndax mu may ma ci dara jaam lu tax ku nekk xam ma. Bàyyi njàmme kene ngir man na ma defal ngërëm ba ful ma, te man na ma layal ba Yàlla fal ma, te bu ko neexoon mu defal ma xar baax. Borom Tuuba su ma bone it am ko doy naak baax, te bu ko neexoon tey mu defal ma bayre. Baay Muusa ne ma siiwa siiw ba mel ne ma mat kayre, te bu ko neexoon tey ma raw mbay jaxati, ngir moo ko jox la ma ni moo maay joxati. Kel manu laa kañ yiw si géej ju noxati, sang bi lu ne waxoon nañ la ko te maa ngi waxati. Yow mi janoog sang bi waay laa jël ma caabi xejj ya yoroon jébbal ma. Seetal li gën ci man te far yërëm ma, te bul ma nattu bul ma rey wiraas ma. Sëriñ mi oo man ma maaw te ngir ma ngir gumbala jiitamoon ma buur ba, te pakk buñ ma bëgge fel buddil ma. Baay njama kene borom Tuuba, te bépp buntu buñ ma bëgg xañ baddil ma, ubbil ma buntu yama way tijjil ma, te bépp buntu bu ma dox tëjël ma. Sëriñ bi te barakat bu may lëjëli jàggil ma, jàmmee kene bu ne ndërëm bi bëgg jug joggil ma, te mbër mu may bëgg rañaan jattal ma, yokkal ma saafani mu wey fenqal ma, loo na tolo sa gaay may notil ma. Borom jumaa ji loo naruloon gaay yi fi des sottil ma. Sëriñ bi ngir Yàlla sarax musal ma, te bul ma jomb jeexaloo naddil ma. Saree ju neex ga te nga far mareel, wan ma saxar kanam ba far ma mu ñël. Saree ju neex ga te nga far mareexal, wan ma saxar kanam ba far ma mu ñël. Foo jublu Yàlla jublu foo fa mbër ma, foo daddu Yàlla sotti foo fa mbir ma. Nangul sama liggéey fo bal nangul ma, joxal ma yeneen ba mu jox ko mbër ma. Su ma naxee tànqal sa ndox mi jar ma, te saa su may bëgg a defee nu jër ma. Dama xonnoon nga far mandal ma, te géej gi dey tiltee nga far mandal ma. Ndegam dama ayib nga far defar ma, sëriñ mi ndegam dama tooñ te nga lay tafarle ma. Oga dadaaleel ku rey sandarma, borom ji maa ji kon man nga ma musal ci ak tàndarma. Oga dadaaleel ku rey sandarma, kon man nga ma musal ci ak tàndarma. Te xawlu naa yaa xam la gën natal ma, la ma wax ak la ma waxul defal ma. Xaala Seexul Xadiimil Mbakkiyu li xaaliqi tafsiru Amadu Jóob Dagani waladun Seyxi Muhammadu Lamin Jóob imaamun jami fi masjidi Jurbel bi asin abiyel. Borom jumaa ji ne ko alkelkelul yawma mini saarama jóoba kar an li taw di li xiili amadan jóoba ina ba Tasaare sabudin falan yesey ladayna awlu ma jóoba. Lakin alimtu bi anna Allah malikina mate yurid qaada amrin kaana ma jóoba. Faablo ya ilahi nayla matlabi waftalo kulla babin kaana ma jóoba. Yooye bay la defan jox baay Amadu mi di ko ci njaareem te soppan ndam teeg booba. Rabbi bi jaay Mustafa wa man duri fala sal min xuruj min dëri.